Kese te dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko.
Muy la.
Na téye njabootam gi.
Njabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, njabootam nga ci lan?
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yii ak sa mbokk yii, ni ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yii. Wax mën naa bari rek, mais du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye magu Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci wàllum complot fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot yàq derub Sonko di ko tuumaal di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut, du yéen yéen a ko ci man. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew, di leen waxloo, bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm. Waaw, rakki famille Jomaay nag ñoo koy def. Téyel sa bokk yi, parce que nag dama lay wax benn affaire, même Abdou Aziz sa mag, entreprise yooyu mu dem dafa jël ay part, te yow nga nekk fonctionnaire Sénégal, ba noppi dem bokk ci entreprise di def ay part ba mu neex la ngay gaaw di sensé waa tur wi. Loolu yëpp am na fi. Téyel sa mbokk yi, parce que nguur gi mënoo wax a wax a wax yow ba defaat fi beneen mandat. Te ñoom xam nañ ne nguur gi neex na, bëgg nañ koo téye, mais amuñu doole ju ko téye. Gis nga Jomaay, nguur buy ñëw du say famille ñoo koy wuti andil la ko. Te wallaahi buy dem, barki sëñ Touba, buy dem sa famille yëpp bu ñu àndoon di ko téye du tax mu taxaw. Lenn rek moo ci am mooy ña doon kompaloog Adji Sarr, kenn ku ci xajate ci Sénégal tey amul, ñoom ñëpp daw nañ. Sa mbokk yii nag li may bañ mooy nguur gi jeex, bu kuñ xool duñ siggi, ñu mujj daw. Loolu laa leen yërëmane, nañ ko moytu. Bu dee nag ay affaire wu ñu Mor Sarr yi muy wax noonu naan njagañaaw bëgg maa tiir dóor ci kaw njagañaaw. Njagañaaw ñoo la gën a mere, ndax parce que ñoom seen way wi ngeen di yàq la ñuy bañ. Parce que léegi boo nee njagañaaw rek, sa xalaat, sa xel day dem ci maanaam nit maanaam dana am lu sa xel dem loo xam ne loolu neexu leen. Njagañaaw moom, comme ni ko Mor Sarr waxee, ay noobu la fa dëkk, ay borom xam-xam, ay jàmbaar, ay nit ñu gore. Su demee ba nga xam ne nag daa am ku jóge ca dëkk ba ñëw Sénégal gépp di ko gis, ñu koy tudd di tudd ay wor, ba nga xam ne boo xalaatatee njagañaaw sa xel dem ci wor, loolu neexul ña fa dëkk. Te ñoom dañ ñoo yey, parce que yéen ba ngeen leen laajee am mairie dañoo bañoon. Ñun ñu ñëw dañ leen a dénku pale, ñu topp leen ci, waaye xamoon nañ ne yoon ni ngeen di def kot dañ ñoo yey rek. Waaw, dañ ñoo yey ci yéen rek, loolu amul benn problème. Mais daal man encore une fois, loolu moom lii ma lay wax noonu, man maa ko wax fii Bassirou, te preuve laa yor nag yu dul yu wóor.
Preuve ci lan?
Wa ci complot yoo xam ne famille Bassirou Diomaye Faye ñoo koy def ci kaw Ousmane Sonko. Gis nga ñoom dañoo war a arrêté. Gis nga ba ci fondation bii ngay wax. Man bi nga naan maa ko waxoon. Gis nga dàqu docteur Cissé gii ngay gis. Fondation bi la. Gis naa ku nekk di wër fu ne naan lii la, fondation bi la. Xam nga fondation bi dafa dugalante ak affaire santé lool.
Waaw.
Ay ña nga ca cancer yaag tabaxi hôpital ak maanaam ci yooyu lañ jëm. Fondation bi dafa dugalanteeg santé lool. Directeur de la santé dugalanteeg Sonko lool. Te roof rocc ya fa war a am, Sonko waru koo yëg.
Ah.
Waaw, moo tax ñu rocci waa ji, roof seen waay ju sant tiin pour bu ko defee ñi mën di roof di rocc te Sonko du ko yëg.
Ok.
Lii dong la.
Loolu la.
Waaw, lii dong la. Coalition Diomaye moom ak fondation Diomaye bi gaañ Sénégal dong lay def. Waaw, gis naa Mimi Touré barki dem mu may tontu moom itam.
Mimi.
Naan xam nga dama koo bind na ko da ngaa dem nga États-Unis fenali Sonko. Moom itam tontu kay balaa woon a neex mooy da ngaa wax ah Cheikh Bara de yaa ngi naan maa ngi dem États-Unis, waaye man maa ngi nii Caaroy tëdd wala maa ngi Kaolack.
Waaw.
Waaye yow man ni ma xamal ne yow jóge nga fii dem États-Unis, moo ma xamal la ngay doxi. Tàgguwuma woon di na ma defee samay investigation ba xam la muy dox. Fam bis bi mu fi jógee, heure bi mu fi jógee, bu ko neexee ma wax ko. Li muy dox lépp xam naa ko. Ñaara ko fa yóbbu. Fenali Sonko ci li mu wax ak Donald Trump ak candidature Macky Sall.
Candidature Macky Sall ci naka?
Xeex ko.
Ah.
Ba du am rek ba mu ñàkk.
Ah bon?
Man nag dama cee waxoon fii wax boo xam ne analyse dong laa ko tegoon. Mooy bu Jomaay jàppalewul Macky Sall, yéen waa Pastef bu leen mas a jàpp ne sérieux ak Jomaay la wala da leen a jàppale, da leen a bëgg. Da koo def uniquement pour neexal Mimi.
Mimi.
Waaw, léegi nag Mimi moo ma wax affaire bi.
Waaw.
Nee na quatre mandats la def, Ci conseiller secrétaire général Nations Unies.
Waaw.
Maanaam képp ku nekk secrétaire général Nations Unies, ku ko nekk, yow da nga koy jël comme conseil. Waa léegi yaa ngi xalaat yow Macky Sall nekk conseil, nekk secrétaire général Nations Unies.
Waaw.
Est-ce que day jël Mimi comme conseil wala da koy dàq?
Dàq na ko.
Da koy dàq.
Waaw, da koy dàq.
Léegi nag Mimi kon postam boobu muy bañ a ñàkk ci conseil Nations Unies boobu, looloo tax mu ne Jomaay kaay xeexal ma ak Macky Sall ba du ko nekk, ndax kon bu ko nekkee ma perte poste. Mimi nag moom poste mbirum Mimi ak poste nag war nañ koo xool.
Ah.
Waaw.
Mimi ak poste.
Macky Sall defal na ko lu ne.
Waaw.
Keroog ba mu bëggee jël poste ca Assemblée nationale, bëgg a nekk président assemblée, Macky Sall na ko doo ko fi nekkee. Ah.
Waaw.
Ca la xeex ba tàmbali.
Waaw.
Bu ko nekkoon rek du xeex. Keroog ba ko Idriss Seck wuutoo ca caisse de dépôt, caisse de.
Caisse de dépôt et de consignation.
Ak nu mu tuddati?
Conseil économique et social. Waaw, conseil économique et social.
Xeex ba daa jolliwaat. Maanaam mag Mimi moom bu amee poste noppi, bu amul poste wax. Fii ne nii may wax ak yow, digganteem ak Sonko dëgg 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 dëgg, mooy daa am poste bu ko Jomaay bëggoon a jox, Sonko na ko du ci dal. Waaw.
Loolu la.
Waaw, ci la ko mere.
Ok.
Maanaam Mimi moom daa yaakaar ne moo moom réew mi. Kon léegi sénégalais yi nga xam ne dañoo jàpp ne Jomaay day xeex candidature Macky Sall.
Waaw.
Parce que dafa ma comme ni ko Mimi waxee, ay 80 morts, ay sàcc, ay déedéet. Da koy xeex uniquement parce que jëmmi Mimi Touré moo moom la postom ba nekk Nations Unies mu am menace.
Am menace.
Jomaay di ko jàppale ngir bañ poste ba yàqu.
Ok.
Kon poste Mimi Touré ba moo gën a fort 80 morts yi dee ci Sénégal. Ah oui.
Poste Mimi.
Waaw, parce que poste Mimi bee tax ñuy xeex Macky Sall di. Poste Mimi moo gën a cher dette cachée, moo gën a cher emprisonnement yi, moo gën a cher lépp. Kon benn poste Mimi Touré na leer sénégalais yépp ne leen moo gën a cher ci Jomaay. Maanaam xam nga Jomaay bala maa dee mu dàq nit naan nu ko sama sëriñ bay waxeeti sax, solidarité gouvernementale.
Waaw.
Waaye moom wërta waxati loolu, daa war di wax solidarité Jomaay na mental.
Jomaay na mental mooy lan?
Maanaam pour solidarité Jomaay na mental, maanaam ñi bokk ci Jomaay moom lu ñu def rek baax na. Ku bokkut ci Jomaay nag boo defee ñu naan la gouvernemental, mais Jomaay na mental la war di wax. Parce que booy bi maanaam.
Solidarité Jomaay na mental.
Waaw, mooy loolu di. Jomaay na mental moo am. Maanaam boo nekkee ci Jomaay, boo sàccee, boo fenee, loo mën a def gërëw. Boo bokkut ci Jomaay nag, maanaam yow moom bul sëqat.
D'accord, waaw. Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara.
De cette rencontre stratégique présidée par le ministre de l'Éducation nationale, les participants ont mis en évidence les nombreuses difficultés liées à la coordination des projets et programmes éducatifs. Dans ce contexte, la mise en place de l'unité de coordination des projets apparaît comme une réponse pertinente.
Il faut aussi une synergie des interventions. Donc c'est dans ce cadre-là que les missions de l'unité de coordination ont été déclinées. L'unité de coordination des projets aussi sert de delivery unit pour le ministère de l'Éducation nationale. Et le ministre nous a instruit donc d'avoir ce pilotage et cette coordination stratégique des projets et programmes du ministère de l'Éducation nationale.
Plus de 60% de nos ressources proviennent donc de financement extérieur. C'est donc essentiellement de l'endettement, voilà. Et nous n'avons pas le choix. Il faut rationaliser, il faut optimiser, il faut que ce soit